ثم لا من على ازديادا أبو القاسم زاد القريش كل اغتياد.
من نال زيادة
أبو القاسم
زادت قريش كل اغتيال.
فتكن بعد بعدهم عزبهم لا نفس من ياسر وبلال.
بعد بعدهم عزبهم لا نفس من ياسر وبلال.
Bi am wala alxaqa Yàlla li ahlihi ñeel ku xam loolu, wala li ahlihi ñu ne dëgg gi ki ko moom te moo Yàlla xam na dëgg gi moomale ko ki ko moom, moo tax moom Yàlla lay utee Yàlla. Moo tax bàyyi ñaan yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Waaw, kooku yëpp ci yooyu junj yooyu yëpp foofu la jëm. Fa asbata al amra min wujudi aslihi, ki tegtaloo Yàlla moom, ki tegtaloo Yàlla moom maanaam dafa saxal mazahir yeeg mukawanaat yeeg tëjëliyaat yeeg yëpp daf koo saxalee lay seen cosaan. Mooy nag wal istidlaalu alayhi, tegtal nag boo xam ne moom moo la war a tegtal Yàlla, kooku moom li ko indi mooy min adamil wusuli ilayhi, mi ngi jógee ci ñàkk a egg ci Yàlla. Il faut nga raasatu ci yoon wi nag, waaye ku egg ci Yàlla, Yàlla koy tegtal Yàlla. Waaw, kuy ut nag moom mën ngaa li nga romb mën nga ci góorgóorlu. Te xool Imaamul Ghazali jaamu Yàlla lu yàgg, xalwa lu yàgg, bés bi ko Yàlla bëggee won dafa sadd benn bayti, fekk jege na torop booba: taraktu hawa layla wa suuda bi maazilin wa udtu ila tasxiixi awali manzili fa naadatni al atlaalu mahlan fa innana manazilu man tahwa ruwaydaka fanzili. Fekk booba jege na lool. Mu ne doon naa toppatoo Layla ak madame Soda, ma mujj bàyyi seen cofeel fee, ñëw dellu ci fa ma déparé woon. Nee na bi ma egsee rek pàkk yi naan ma mel ni ñu ma ndeysaan, mu ne yow ki ngay ut fii la nekk, wàccal. Loolu ku ne dal na la. Bachiru Ñang si mbokk murid la woon bu gentil, nekk Medina ba tarixa bi xëcc ko, bàyyi xëcc ko ba mu am fa jës bu gu métti lool lool lool. Dina yéeg ci garab bi gën a koy cëppeelu, dara du ko jot. Mu ne ndeke hoo, ma ne ko repp nga nag lan. Al istidlaalu alayhi min adami al wusuli ilayhi, anamu fu mu dëkk luy adresse am, c'est que yegg ko. Waaye nag baax na. Mu ne wa illaa ndéem déet, fa mata xaaba, wax ma kañ la faddu, xataa yustadalla alayhi, ba ñuy ut tegtal bu ñu koy tegtal. Wa mata bauda, ak kañ la sori, xataa takuna al asaaru, ba jeexit yi, hiya lati tuusilu ilayhi, ci ñoom ngay war a jaar ba egg ci moom. Xanaa ku sori ngay dem ba egg ci moom, ku fàddu xanaa ngay ut ku la ko tegtal. Waaw, moo tax nag faddu fekk mi ngi teew ak moom, sori fekk mi ngi ànd ak moom, loolu moom ci la kattan yem. Aarifuuna yi dañu wax ne li ko soril moom saalik bi, li ko soril jëmb ji mooy defle gim defle, lim foog moom la ko sori. Damay def ne pays Yàlla ba du fooy dem di ñëw. Waaw, pays Yàlla ba mu ne xam nga xadratu ci waxi yaaram ak xuduuru ji firi présence, xam nga yëpp benn racine la. Kon nag xadaraat yi xam nga juñuñ lu sori ndax teew mooy teew. Mais nag aarif ba daf ne mën nga teew na mën na teew teew nga fàddu. Waaw, ngay laajte nag wa min ajabin anni axinnu ilayhim wa asalu anhu man laqitu wa hum ma'i. Waaye daf ne ak a yéeme Maa ngi leen ndam ku ma dajal ne ana gaañi, fekk maa ngi ñoom a ànd. Suma bakkan nag leen, suma bakkan baa ngi leen namm, nekk ñi ngi ci suma biir, ci suma biir xol bi. Suma bët yaa ngi ne ngéej gis leen, fekk ñoom da nga ñu ngi ci biir suma mbaru bët yi. Kon nag macha allah, wa mata bauda xatta takuna al athaaru hiya allati tuusilu ilayhi. Waaw, mu ne am na aaya boo xam ne lii ñiyee ko moom, lii ca des ñee ko moom, mooy li yunfiq du saatin min saatihi. Xam nga mi ngi ci suratu Talaaq ci atay fase ak yooyu ak dépense gën a fas, mais nag moom mu jëmp ñëw li bàyyi na wax naan neel déggee naa ko ca, bul wax ne loolu lay firi aaya bi. Mu ne ba Yàlla ne la yunfiq na dundule du saatin borom am-am min saati yi ca koom mam am. Nee na loolu moom ñi ko moom mooy alwaasiluuna ilay, ñi egg ci Yàlla ñoo ko moom. Yàlla bëbbalal na leen ay xawaatir, ay maarif, ay dégg, ay leer. Kon nag nañ dépensé, luñ dépensé rek muy gën a yokk. Xam-xamu daayir sax loo gën a dépensé mu gën a yokk. Waaw, nga xam ne daal zu saatin man zu fatxin, ko xam am fatxu, am wusul, am maarifa, kooku na yaataayu mbay. Waaye nag bul juum ba jox xale fetal. Gaa ñi joxante bi ñuy wax ci seen biir rek de, waaw, seen biir rek. Mu ne lu yunfiq du saatin min saati, mu ne alwaasiluuna ilayhi, ñoom lay wax. Wa man qudira, ku xataleef na nag alayhi risquhu, koo xam ne wërsëgam dafa xat nag, amagut lu bari, te mooy ku soobu te demagut, e fal yunfiq mimma ataahu llahu, na dépensé quand même ci lim am. Bu waxee yow nga kontaan ci Yàlla, boo ko gisee mu takkaayu nga gën a xemem def ngir Yàlla. Waaye nag amagul lu mu joxe, lam amagas néew nag na ca joxe. Mooy xaalam ak kii fi mu ne ñiy rab sax ñu ngi naan dem ci xaal, dem ci xaal, xaw ma luñ dem ci beneen xaal. Wa boo nekkee ci ab xaal da nga cee dimbale tuuti bala nga dem ci beneen xaal. Ma ataahu llahu, mu ne ñooñu mooy assairuuna ilayhi, ñiy dox jëm ci taxaquq, ak alwaasiluuna ilayhi, ñi egg ci taxaquq. Ñee nañ dépense ci leen Yàlla jox, ñii nag lañ am ak néew quand même nañ ci joxe. Kon nga déggee ci ne pays ba ñi tàmbali am na ñoo xam ne fu ñu leen gis jëriñu ci ñoom, ña nga xam ne egg nañ itam ñoom mën nañ jëriñ ñëpp. Waaw, parce que da nga gis fu muy waxee ci kanam ne bul ànd mukk ci Yàlla lu mooy na nga ànd ak koo xam ne soo ko gisee rek mu fàttali la Yàlla, su waxee rek tegtal la Yàlla. Xaalam itam dafay tax nga gën a sawar, te loolu am na antithèse lu ñoo xam ne boo leen observé rek da ngay faf tayal, boo ànd ak ñoom itam da ngay faf am xijaab. Waaw, tax moo ne soxba soxba. Waaw, xam nga nag Cheikh Dabbaas kan la woon ci ponkal yi, dafa am taalubeem boo xam ne taaxara anhu lfatxu, dafa yàgg lool daal ci askaar yi ak tawjihaat yi daal te am fatxu daal. Waaw, mu ne ko Ibn Maymun mooy taalibe bi. Ba mu yàgg daal mu ne ma observé ko, fekk ko muy jàng risalatul Qushayriya. Risalatul Qushayriya nag dafay taarixaal suufiya yi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci qarn saalis ak ñoom Junayd, Ibrahim Ibnu Adham, Malik Ibnu Dinar, Xaatimul Asam, macha allah. Alors ñooñu lay téye. Waaye nag téere bi téere la buy waxtaane umuru suufiyati. Mu ne mu gis ko muy jàng Qushayriya nag, mu ne ko sànnil téere bii te nga gës, te nga gas ci pàkk bi ci sa xol bi pour nga am foofu ndox mi ngay ut. Sànnil téere bi wala bama. Du ñëpp lañ koy wax, mais am na ñu bari quand même intellectualité ak foog ne li wëli yi di joxe, boo jàngee téere yiñ bind ci tasawuf rek da nga koy am.
Nga bàyyi leen fa. D'accord. Moo tax ñëpp d'accord nañ ci ne jàng turaasu suufi, héritage suufi yi taxut a nekk suufi, taxut nekk aarif mukk. Mais nag quand même soppe ngay doon. Mais léeg-léeg da ngay doj wi daf lay sànni doj wi, jardin bi sànni la jardin bi, doo xam yëpp jardin la, doo xam yëpp doj la, ngay kër këri rek. Waaw, loolu nag baaxul. Waaw. Te nag tumuraanke wala parce que kii am na benn asar bu ne inna lillahi ibadan man nadara ilayhim saida saadatan la yashqa baadaha wa hum ahlu alxaal wa ahlu sirri, ahlu sirri wal xaal, ahlu sirri ak ñi am xaal, ba xaalu rappeur yooyu am xaal. Mu ne am na ci ñoo xam ne ku leen xool rek benn yoon texe te dootoo texee di. Moo tax munu ñàkk ut quand même, munu ñàkk àndandoo ci Yàlla. Ma nga commencé ca ABC ba, yonent nee na dëkkandoo bu yiw day jëriñ ci àddina ak alaxira, te nee na dëkkandoo 40 kër la, fii ba 40 kër dëkkandoo lañ nii nii nii. Mais n'oublie pas que kër gu mujj ga itam 40 kër yëpp dëkkandoo am lañ. Donc chaîne boobu yonent day wane ne l'islam dafa yaatu, dafa baax. Taxoon na mu ne mun naa wat ci Yàlla moom yonent Yàlla Muhammad ne du gëm mukk, wax ko ñetti yoon. Ñu ne ko ku torox ki kan la? Mu ne koo xam ne dëkkandoom daf koy ragal mu gaañ ko. Man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqahu, musiba yi nit mun a def nit, dëkkandoo boo xam ne boo demee rek jàpp nga ne bala ngaa ñëw rek musiba am na, waaw, ne jëw na la wala yàqal na la wala yu demee noonu. Ba ndax mu ne nag shataana bayna man yastadillu bi, wax naa ko. Mu ne ihtada raahiloona ilayhi bi anwaari tawajjuhi wal waasiluuna lahum anwaarul muwaajaha. Dafa am nag moom pertinence ci jëfandikoo baat yi, ak tawajjuhu ak al muwaajaha. Foo fekk nag tafaul yooyu ci waxi arab, tawajjuhu, tatafulu, takabburu, yooyu yëpp lu waa ji def la, waaw, moom kenn. Moo tax mu ne ihtada jub na, jot na direction ba, arrahiloona way laxas ya ilayhi jëm ci moom Yàlla. La leen jubal mooy bi anwaari tawajjuhi, ci leeri jublu gañ jublu, takku gañ takku ca naafila yaag farata yaag askar yaag dégg ndigal yaag discipline ba. Baax nañ lool, mais nag ñi ngi dem. Tawajjaha ila Dakar sax mooy dirigé na vers Dakar, Dakar la jëm. Waaye nag wal waasiluuna way egg ya nag ñoom ñi am wusuul, lahum ñeel na leen ñoom anwaarul muwaajaati, ñoom moom leeri jub janoo ga, face à face ga. Xam nga tawajjuhu kenn kuy dem la, 1 kilomètre, 1000 kilomètres, moom tawajjaha. Muwaajaa nag foog am na interlocuteur, mi ngi mel ni mushahada, janoo. Kon nag am na kuy janoo ak pays bu muy janoo. Kon nag raaxiluuna bokk ñoog waasiluuna ba tey sax, ki départ di dem ba ko bokk tak ki dem egg ba téléphoné. Voilà. Mu ne fal awaluuna mooy raaxiluuna lil anwaari, ñoom leer yee leen moom, ñoo leen di guidé itam. Wa haulaay ñi egg nag ñoom al anwaaru lahum, ñoom moom leer yi. Li annahum, pourquoi? Li annahum, parce que ñoom lillahi sax na sell na ñeel Yàlla, laa li shay'in dunahu, leneen lu dul Yàlla moomu leen. Moo tax ñu ne as-suufi laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un, du moom dara, dara du ko moom. Pourtant mun ngaa làmb sax mbaxandeem fekk ci dara, waaye yan dara. Li annahum lillahi laa li shay'in dunahu. Mu indi aaya ba mel ni loolu ko taxoon jóg, mu ne qulillah summa darhum fi xawdihim yal'abun. Qul waxal allah, neel allah rek, summa darhum topp bàyyi leen ñoom ñi eggut foofu, yal'abuuna ñuy fo fi xawdihim ci jaxase ga ñuy jaxase. Nii la du nii, fii la du fii.
Waaw, mu ne tashawufuka, sa bañ kumpa, sa xër, sa yuqoolu gi, ilaa ma batana, jëm ci la nëbbu na fii ka ci sa biir, minal uyubi, ci ay sikk. Pourtant xayrun moo gën la ka ñaar la min tashawufika, ci jéem gi ngay jéem a gis, ilaa ma xujiba, ca la muureef na ko, anka way sa minal xuyubi, ci xaybu yi. Maanaam nga am kashfu di jéem a xam mbiram xaybu, jéemoon a xam li la tënk ci sa biir xol bi, li ci nekk ci ay ayib, ci amraadul qulub, moo ëpp solo, parce que kashfu moom taxuleen a jóg. Waaye nag aybu bi nekk ci xol, kibriyaawu, xasaat, nangam nangam nangam, ru'yatul fadli, macha allah, mu ne yooyu fexe koo xam pour saafara ko, dindi tënk bi la tënk ba doo mun a dox jëm ci Yàlla. Mu ne moo am, moo ëpp importance te moo gën a yàkkamti ngay jéem a xam xaybu. Sama papa laa mos a dégg mu ne nga xam ku bàyyi yar moom doo xam li mu wax ak li mu toxal ci bàyyi, da ngay jàpp ne bàyyi wax rek. Mu ne def, mu ne dafa xam moom ñoo xam ne ci dundam bi dañoo bëgg kashfu, xemem ko ba nga xam ne même buñ géwantee lu bon sax dañu bëgg mu am, ndax ñu ne gisoon na ko. Xam nga lëndëm la. Te fekk nag ci pays nu bootu yoonu dafa jàngale ne ruya, maanaam géwant, daanaka dafay nekk ci benn aalam misaali boo xam ne amagul, maanaam kenn signé gu ko. Moo tax lu bon sax boo ko si géwantee, soo ko tawalee lu baax rek mu soppeeku lu baax. Da ngay mos tuuti ci kun boo nee lu baax la rek. War yonent ne boo géwantee lu raglu, boo xëyee da nga naan tëf tëf ñetti yoon. Xam nga loolu tarbiya la. Wax ne aoudu billahi min sharri ma raaytu, maa ngi musul Yàlla ci ayu li ma gis. Mais la ko gën a gaaw, oh non, nangam la. Maa ngi xam ci gaañ ñoo xam ne ba hi ma di géwante naa, booy wax yaa ngi wax moom mi ngi naan jàmm la ci xolam, te du doon lu may jàmm. Waaw. Tashawufuka ila ma batana fiika min al uyub xayrun laka min tashawufika ila ma xujiba anka min al xuyub. Waaw, moo taxoon Baay waxoon ca jawaayir, boo ngeen ko fàttali ko, ne kuy gis ku ñuy wan, waaw, ku ñuy wan gënul kuñ dul wan. Maanaam gën foofu du gën moralité, maanaam ëppalewul. Xam nga ci arab fadlu ci fadala ji firi des na la jógee, un plus. Waaw, mu des benn xikma parce que dama gàttal dars bi. Xikmatu bi te moo ne alxaqu laysa bi maxjubin anka wa innama almaxjubu anta an nazari ilayhi. Alxaqu dëgg gi, alxaqu Yàlla, laysa bi maxjubin, duul ku ñu muur xijaab ko, làq ko, anka walis la, moo tax xóoru la. Wa innama almaxjubu, kiñ xijaab kay, kiñ muur kay, ki ñu am paravent bu ko muur kay mooy yow, anta an nazar ilayhi, yaa ko xoolut, waaye moom dara mënu koo muur. Kon nag su muuru amee kon ci yow la. Id law xajabahu shay'un la satarahu maa xajabahu. Mu ne id ngir law xajabahu, donte kon muuroon na ko, shay'un dara lu mun di doon, la satarahu, kon mu suturaal ko, kon mu maan couvrir ko. Maa xajabahu la muur na ko. Su fekkoon ne kay xijaab bi ci Yàlla la, côté Yàlla la, kon lépp lu muur dara yaa ko dominé. Walaw kaana lahu saatirun la kaana li wujudihi xaasirun. Su amoon saatir buy sut buy muur Yàlla ba mu nekk kumpa gi, mu ne kon loolee ko muur dina ko gaw, dina ko cerne, dina ko wër. Te mu ne fa huwa, te wa kullu xaasirin li cheyin, lépp lu gaw dara, fa huwa lahu qaahir, kon moo ko not, faree ko kaw, ëpp ko doole. Te Yàlla waxoon na bu yàgg ne wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi, moom moo not, moo faree kaw. Kooku c'est évident, daanaka jarul sax firi, ndaxte toujours maa ngi dégg bàyyi démb rek ci benn bande firéem, mu ne nit waxut Yàlla bëgg Yàlla xaatir ci Yàlla, mu ne waaye nit dina bëgg rek as ndaw ba nga ñëw di wax ak moom du la dégg, du la dégg, du xam sax ne yaa ngi wax ak moom. Loolu fànn la ci jeex ci as ndaw. Tax xijaab bi yëpp ci côté waa ji nekk. Indiloon nañu ci lettre ba muy tontu alif laam miim mu bàyyi Amadou Touré ba rahmatullahi alayhi, Di wax ne borom ruuxu bayaan dafa ne alladina yuminuuna bi xaybi, mu ne al xaybu xaybaani, xaybun xaaba anka wa xaybun xibta anhu. Mu ne ko bil xaybi boobu invisible luñ gisut, mu ne ñaar la au moins. Bii dafa fàddu parce que nekku fi, moo tax mënoo gis lu sori ndax loolee moo fi nekkul. Mu ne ak xay boo xam ne moom yow yaa fàddu, lu aju nag ci jëm Yàlla ak alamul benn bi, loo ci gis rek ci yow la. Fexeel ba teew, booy teew rek xam ne moom mi ngi fi. On peut pas dire plus. Léegi ñaa ngi ñaan Yàlla e mu dimbale ñu ba ñu yeggale ko jàmm. Am na ku ma téléphoné tey ne ma moom daf doon jàngale, dama ko mayoon ay téere, mi ngi jàngale depuis daaw xikam, mais xamul nu muy def ba ñëw. Ma ne ko déedéet, yow da ngay jàngale, man damay jàngale. Ma ne ko léegi kay li ci des mooy yónnee ma say bande, mu yónnee samay bande rek. Ndeysaan, ba ñu mottali ko jàmm ba yegg ci leneen te Yàlla defal ñu ci. Xam nga lii moom ay caabi la ki ay junjë ki orientation, waaye man maa ngi sukkandikoo rek téere bu bàyyi jàngal kenn koo xam ne géew ba mu doon jàngee bu ca rawut, xanaa ay signal yooyu lañ ko ñëwee tëkkaleel te bàyyi ko ko doon jàngal. Kon nag moo tax ñun mun nañ ko jàng, yéen mun ngeen ko jàng fu ngeen mun di toll, parce que ña ko doon jàng bàyyi tam ko doon jàngal ñun bañ fekkee ko, kooku moom dafa daw ba teer. Man mi koy jéem a jàngale bàyyi ba ko jàng. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rab, amin ya rab, yéen ñëpp. Ok. Bismillahi rahmani rahim. Salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan taftahu lana biha abwab ar-rida wa at-taysir wa tughliqu biha anna abwab ash-sharri wa at-ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasiran. Anta waliyuna wa mawlana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lillah.
ثم لما نال ازديادا أبو القاسم زاد القريش كل اغتياد.
من نال زيادة
أبو القاسم
زادت قريش كل تيالي.
فتكن البعض بعضهم عزبهم لف نفس من ياسر وبلال.
بعض بعضهم أزبهم لف نفس من ياسر وبلال.